La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Salaam ala man la iman. La ilaha illallah. Salaatu salaam man la ilaha illallah. Salaatu salaam ala man la iman. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi masha Allah. La yasuqul xayra illa Allah. Bismillahi masha Allah. La yasrifu suu illa Allah. Bismillahi masha Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masha Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada. Sayyidina wa mawlana Imaamillahi al-Mahdi al-Muntazar wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashiril mu'minin. Ñu ngi ubba ko sunu turu Boroom subhanahu wa taala, moom mii lépp niñ koy waxe rek, mu ngi koy wane ci fépp, di ko wane itam ci ñépp. Moo tax moom rek moo jar lépp. Ñu ngi tudd ak sellam, di ko ber, bañ ko boole ak dara, di ci jëfi ndigalu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar alayhi salaatu wassalaam, dellu di ko ñaan moom sunu Boroom, Yàlla na ci saxal, Yàlla na ci saxal, Yàlla na ci saxal. Te di ko ñaan Yàlla bu ñu bokk ci ñi koy bokkaatle, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ci melo la. Ndax lu mu ci manti doon rek jaru. Ndax bu fekkee àddina rek a tax, Maam Libaas Jang teel na laa dimbali ba mu la waxee ni àddina yaa ka man gan doonu naxtaan, dañuy yaakaar dañuy man gan lu la fiy ganale lu ne, bés dina ñëw yéen ngeen ànd dem. Foo xamante ni bii boo amulee ku la fa gane dina metti lool ci yow. Mag ñi ne nag kon ñun dañuy sànk njaal biir jëndeek mujj mu lew leen ba fiir daw si ñuy bee
ku nekk taabara.
Lum ci manti doon, sag wér na la ko sa diine gënal. Dafa am luñ ñu laaj ëllëg, mooy wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu ngeen di ñëw, da ngeen góorgóorlu ba nekk ay jullit. Te liy tax nit du nekk ab jullit wala dañ ci lislaam bari na, nit ñaa nga cay daw di jëm, xëy na ñàkk xam. Bokk na ci Génn ci lislaam, li El Baye di faral di wax, dama jël congé ci julli 24 heures, ku ko toog julliwoo génn nga ci lislaam. Ñaata lañu te di oowee seen bopp ay jullit? Sunu borom ne wa mina naas man yaqulu amana billah wa bi yawmil axir wa ma hum bi muminin. Ndax yuxaadi'uuna laaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Am na ñu ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ bés penc. Yàlla ne man mi xam, ndax fii nit xamul. Ñun ñu ngi ñii toog, mën naa nekk nii mu defe ne en direct la, fekk du en direct, mais en direct la suñu borom. Moom moo xam. Mu ne man mi xam, am na si yéen ñu naan ay jullit lañu, mais ñooñu bokk na, ndax dañuy jéem a nax Yàlla, di jéem a nax ñi ànd ak Yàlla. Waaye nee na naxuñu ko dul seen bopp, ndax dafa am lu nekk feebar. Fan la? Mu ne fii qulubihim marad fa zaadahumullahu marad. Dañu am feebaru benn dut. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci dut, te feebar bi gën a yéeme mooy boobu. Léeg-léeg sax gis kuy laam-laame bàyyi lay sax, est-ce que am na? Wallaahi, ndax léeg-léeg nga gis leneen mu demee neneen, jaar feneen, nga defee ne foofu la ñuy jegee Yàlla, fekk kenn du jegee Yàlla foofu. Fi bàyyi lay nekk la ñuy jegee Yàlla. Ci nan? Mu ne di leen jàkk tey sellal di laay laay sa jàkka jaa yi bàyyi laay di digle ko. Loolu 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 tey jii guddi gii loolu jàll boobu loolu mu ne guddi Laylatul Isra la jaaroon ba jàll waa ba dee boroomam la may. Guddi gi lañ ko joxoon julli ba deeyoo boroomam laahu may gaa di jàll wallaahi. Moo tax jàppaat julleek woor nanu bàyyi laay batale mboolem yeneen ku sey julli jàppa te kenn du caati bay laaya ngay nelaw te bu yeewoo.
Lay lay la la, bay laay ngay nelaw bu yeewoo kontaanoo, seen maama ngay nelaw bu yeewoo kontaanoo.
Jàppaat julleek woor nanu bàyyi laay batale góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëppa nga cay maase. Yonent ngay nelaw te bu yeewoo kontaan. Wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Ngeen góorgóorlu ba bu ngeen di ñëw na ngeen indiwaale ak jullit. Te bariwaana ñu bari dem nañu te yóbbuwaale wuñu ko, ndax am nañu sax ba tey comme El Baye ni muy def, allazina an salaatihim saahuun. Ci nan nga jouer sa pièce théâtrale di foowe julli. Gis ngeen ko, sunu boroom wax nu julli tanha anil fahshaai wal munkar. Moo tax sang bi daan na wax démb ne képp ku bëgg sa julli baax, soo jullee ba pare toppal julli. Nee na ku julli te toppoo sa julli, nee na sa julli baax. Moo tax rafet ngëm ci bàyyi laay mooy kii jéema roy jikko waxin wiiw jëfin wiiw maam Lii gën ci taalibe. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Te loolu moo ñuy dajale saa su nekk ci lu mel nii, ngir buñ fi jógee ngeen mën a xam ne julli moo gën lépp, julli moo ëpp doole lépp. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sikkar, waaye ku dégg yonent Yàlla Muusaa ak boromam di nga xam ne julli sikkar la. Amul lu ñuy wax ci julli tudd sikkar. Allahu akbar moom la ñuy wax ci julli, fii duñ ko sikkar. Allahu akbar, allahu akbar kabira, alhamdulillahi kasira. Amul ci tënk. Kon ñu moytu. Am na si ñu seen julli bu ñuy ñëw lu tax du baax. Boo demee ci surutu salaat, mooy liy waral julli. Balaa ngay julli lii moo war. Kon su warulee mënoo julli. Masalan rek nga jël ku jigéen muy julli, ñu ne ko jigéen li ñu ko may ci lu tax mu war a julli, su demee ba mat ko mooy na góorgóorlu ba na muur ay awraam, mu ñëw ba nii ba nii. Kon boo ko yemalee fii liñ la wax defoo, kon warul. Ak yeneen, ñun dañuy wax pour luy baaxal, ndax loolu lañ fi fekkoon. Ndax itam benn waykat wax na ni alax fi lu umrin fi mu ali adaxtuhu, mu ne parce que samixtu bihi amral hawa wa atartu kanniya lam arif nabiyan araftuhu bi kulli kitaabin li nabiyina naxtuhu waxaat ma ram maa xaala nabiyuna. Kenn mënu ci dara. Mam bay lay firi ko ci sonn da koy sonne pare, mu ne perte nga koy perte. Ëllëg fi li umri fi mu aali adabtuhu. Ku ne dégg ngeen si kàmba, ñëw leen ci julli gi, kaay leen ci julli gi, ay laa woote laay laay. Kon dañ ñu laaj ne bu ngeen di ñëw lii leen fa soxla comme document, na ngeen góorgóorlu ba nekk ay jullit. Yonente waxaat ni man ataaka inan aw arrafa, képp ku jóg nga dem ci buxaaba yi wala maaman yi na ko seetal 40 jours génn nga ci islam ba Yàlla ne loo julli nangu ma ko. Kon bokk ñaata lañ, ñaata lañ? Te xalaat naa samay jëf xaar te xaw ma lu may mujjee, bu yemoo ju ñaaw muy coow sa saasa. Ah, bu yemoo ma dem ci gisaane bi 40 jours, mu ne ma dellu si suba 80, dellu si waatal ginnaaw suba, da koy compter. Léeg-léeg sax mu lay ñëwloo weer wi, mu ñëw loolu ci daanaka ay bés yu bari, te bés bu nekk rek 40 jours. Non, da nga ne ko seetal ma rek, yéen waxagu leen dara, seetal ma, tontoogu la, waxagu la, seetal ma. Mu ne 40 jours nga julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, Yàlla ne amilatun naasiba, te soo paree tas la naaran xaaral. Wallaahi xalaat naa samay jëf xaar te xaw ma ju may mujjee, bu yemoo di ñaaw muy coon ca saa san. Wallaahi balaa loolu sax ñu ngi nuy way jur yi toog. Papa Omar wax na ko léegi, bàyyi daa ngi toog, ay maam seen ngi toog, waaye man ci kii laa toog. Kii mooy sama mag seen màgget, di sama ustaas, di sama maître ci lépp. Di ñuy toog, ñu bari duñ ko xam, waaye idda mi xam na ko. Ñu bari buñ ko xam, moom idda mi xam na kii. Ngi ñuy toog, Yàlla dafa dogal ñoom nekk ñu fi, xam naa moo tax ñu war ko présenté nit ñi ñu xam. Lii ñuy def nii moo ñu ko def, ndax ci moom sax lañ ko jël. Mu ngi ñuy toog, nuyu ñëpp, jël nuyoo bi ñu ko teg ci loxo Papa Omar rek dina ko jotale waajur yëpp.
Nu papa nga alaa ngi nii, comme niñ ko waxee, borom dëkk bi, ñoom tonton papa mu ngi nii, macha Allah, ba ci tonton Mbay Diir, tonton Moustapha, njaboot gi yëpp, waajur yaa ngi toog. Bu seen mu ngi nii, defe naa duñ ko présenté kenn, moom itam ñëpp xam nañ ko. Am nañ sax ñu ngi ci biti di seetaan, mais lépp rek li may wax rek, ñun la rek. Mag ñi biñ fi nekkee ñoom la woon, ñun ñoo fi nekkoon, ñun la war a doon. Te du yàq leen, du yàqal kenn. Soo ko bëggee xam mooy da ngay gis si karkat yi toog, ñu jël kenn jox ko micro bi, ñeneen ñaa ngi toog. Da ngay gis sax ñuy sëgg ak sëgg di jaay. Wax nañ ñu jàngal ñun ñi ci kaw, te ñun ñëpp kenn la ñuy joxañ di ko wane, mooy fii teg ñetti fan xaw ma ñàngam ki ñu war a wane. Kon Yàlla Yàlla nangu li ko Papa Omar ñaan. Way jur yaa ngi toog, wax na ko léegi, tontoo gànnaa ngi ni toog. Lii rek leen war, lii kese moo leen war. Leneen ndax boo amee njaboot di leen gis ci lu mel nii, doo leen leen. Bu doon ñun dañuy xëccu ay football ay nangam ak nangam, bu boobaa kon diine ji du dem. Waaye ci lii rek la xale yi di yëngu. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral te dooleel. Mënuma bañ toujours di ubbee li Maam Baye lay daan insister, te mooy asalaat bi arkaaniha wa shurutiha, te dañ koy fawe. Te nee na képp ku doyo dal, ku ko ñàkkal fayda, comme ni El Baye di wax naan dama jël congé. Maam Baye lay nee na màpp nga diine islam yëpp. Te ñun dafa nekk lu ñuy fawe, lu ñuy fawe, wallaay kenn du ko fawe. Ma wax ni bi nga ñëwee ne ko seetal ma kese, ñàkk nga 40 jours. Waaye nag bu la nee man de gis naa nangam, nga ne ah loolu di dëgg la, mu ne yow génn nga ci lislaam. Te léeg-léeg nit dina ragal bu xaaba bi ba lu mu ko wax mu ne dëgg la, donte du dëgg. Nga ñëwati suba. Moo tax am na ñoo xam ne amuñu sax jotu julli ngir saafara yi ñu leen jox. Dangay xëy suba ba ngoon nekk ci jëndil nangam, boo paree nga jënd nangam, jëndal nangam, jëndal nangam, nga xëy suba ba ngoon nekk di jënd nangam ak nangam pour defar nangam rek. Mais pourtant ay maxtaan man xaala laa ilaha illallah daxala islam. Xoolal liñ fi bàyyi ak li ñuy uti. Wallaahi buur Yàlla di xéewal ba tax ku ko géewal di sikkar mu xéewal
la jannatu. Buur Yàlla di xéewal tax ku ko géewal si sikkar mu xéewal.
Mu ne kuy wax laa ilaha illallah yaa ngi ci sama sécurité. Maam bàyyi leen di leen ko wax fu ngeen ne. Ay sécurité, xanaa kon ci sécurité rek lañu war a nekk.
Buur Yàlla di xéewal ba tax ku ko géewal si sikkar mu xéewal.
Yemu ca, xoolal la mu wax ca biir loola. Te maam Cheikh Ahmed Tidiane nee na saa yooyu wax laa ilaha illallah dana ànd ak yow 70 malaaka, 70 000 malaaka di tuddandoo ak yow baat bi, te yaa moom yool bi. Xanaa kon ñun ñoo fi bàyyi li nga xamante ni moo ñuy aar. Te képp kuy wax laa ilaha illallah yaa ngi gën a dugal sa bopp ci lislaam. Dama doon wax rek ni dem am na, dem googu moo dal maam Kumba Ndoye, dem googu moo dal maam Alassane, dem googu moo dal Seydina Limam, moo dal Seydina Isa, te daf ñuy dal comme ni ko Baye Mourou daan wax. Addina mën a war, war na képp ku ko waar de teel mu yee dana ñëw kay. Addina mën a war, war na képp ku ko waar Dee teel mu yee, dana ñëw kay. Àddina mën na war, war na képp ku ka waayoo. Dee teel mu yee, dana ñëw kay. Am nañu ku leen ni woon dee bés boobu la ñuy génn àddina, ñu weddi ko. Ndax toog nañu dégg ñu tàgge leen diw, ñu naan moom du ko dal feebar ba mën woon dem ci diw, pourtant garab nangam, pourtant nangam nangam, waaye fekk na ni moom xamul ne bésam bi ñëw. Waaw, bu dee dee ñëw fekk la nga jëloon congé, doo julli, looy wax? Rabbi lawlaa axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akun mina saalihin. Yàlla may ma, may ma pour ma duggaat. Yàlla may ma, rabbi, ay Yàlla, aka neexoon nga may ma donte une minute la, fa asaddaq comme ça wa akun mina saalihin. Ay wala yuaxiru laahu nafsan iza jaa ajaluha, parce que wallaahu xabiirun bimaa ta'maluun. Yàlla ne pourtant mayoon naa la ko, mais sabar ga nga ko passé 20 ans. Am na ñoo xam ne ñu ci 20 ans di dox seen ak ndaw, pareeguñu. Am te ci góor ak jigéen. Am na ñoo xam ne ñu ngi lijjanti visa bu sotteegul. Saa yu ñu xëyee heure nangam départ nañ, ak embouteillage bi téye la fekk nangam ak nangam, boo duggaatee fii daanaka ay waxtu faat nga ko. Te kuy faat waxtu teg ko ci ngànt, teg ko ci ngànt. Te julli, di nga gis ñu naan kii yarab Yàlla la am, mooy kii julli. Foo ko fekk dafay nekk ku yar. Wallahi lazim, kuy julli lañu wax. Am na ñoo xam ne nag allazina yuraa'uun yi gën a garaaw, appel jot, ñaan jot, benn programme jot, sëriñ bi ñëw, ñuy julli, nga julli woo ci suba, julli woo tisbaar, sëriñ bi tàkkusaan la fekk ci digg julli, nga ñëw ne naa julli pour ñu gis ne yaa ngi julli, fekk ay waxtu sax julli woo ko. Te di dëkk kenn waru ko fawee. Ndax ñun kër gii dafa am lu ñu bàkke. Wallaahi. Danga rafetal sa diine ba tey ma way la. Ku fi amee diine ay laay jël. Mam Bamba ne ko yaa xayra waaqi, yaa xayra raa'i, yaa xayra daa'i li si samaa. Yaa xayra waaqi, yow mi gën a méngoo mbir yi, yow daal yaa gën a nur. Ginnaaw Rasul, déggu leen koo xam ne taxaw na wax ni Yàlla moomu yónni ku dul Limaamul Mahdiyul Muntazar. Yaa xayra waaqi. Ñu ne teg mu ne yaa xayra raa'i, yow mi mën a sàmm, yow mi dàq sàmm, kuy sàmm ku ne yaa ko dàq sàmm. Nan ngay dégg ne sàmm gi? Mu ne tàmmal nga saw gune ñuy xam yoo lu Yàlla fay ma. Yaa xayra raa'i. Am déet, ay ma diine, ay moom mel na moom dafay gis. Saxiratun wa muqliqun kaza sibyaan. Wax bi xuduril masjidi daa nisaai
wa rijaal.
Tàmmal nga saw gune ñuy xam yoonu Yàlla bay mag, fii rek la amoon. Ndax ponki jàpp ak julli yi ngeen màggaale. Kon da ngeen ko ndawee waale. Kon fu ngeen fu jëm?
Yàlla di seen
Yàlla ànd ak yow moo gën maaman di ànd ak yow. Yaa xayra daa i, ngën ji woote. Mu ne woote naa
bés bu ñu demee sax loolu lay Yàlla.
Amana.
Am bay lay gëm nanu la
Yow rek yaa fi oote lu ñu naan si fan la ko Alxuraan waxee ak fan la ko hadiis waxee.
Keneen ku mu mënti doon loo fi yor ci réew mi, kenn du la laaj fu ko Alxuraan waxe, kenn du la laaj fu ko hadiis waxe. Kon yaa xayra. Waaye nag ajibo. Dafa yéeme. Dafa yéeme. Yaa xayra daa'i. Ngën ji oote. Moo tax ñu sañ taxaw, waaye moom lay bind ci aw way naan wuy si leen jiim ca woote ba, li matal farata yaa sunna, mooy turu mu aaye tax nu am
lii gërëm la ca Limaam.
Wuy si leen yaa xayra daa'i li di samaa'i, moo tax salla alayka bi man ladayka musnin alayka inda rimaa'i alayka sallam daban wa karam man bika uzam ahla intimaa'i. Wallaahi. Comme yaa yor ngën ji oote, xéewal ci yow rek la ne. Am de. Moo tax ñu am jàmm ak salaam ba xel yi dal, xéewal yi moo ka boole mooy
Muhammadu.
Salla alayka. Bàyyi lay ma ni xéewal yépp mu ngi ci yow, mais nag bi man la day. Moo tax ku bëgg a xéewlu, faw nga ñëw. Xéewal yow, xéewal Yàlla, salla alayka. Waaye ku bëgg a xéewlu, bi man la day. Parce que musnin alayka inda rimaahi. Yow mucc ca xeec ya. Xam nga ni Seydina Limaamu bi mu génnee di gàddaay, wax dëgg Yàlla, ñi ko doon wër lu ñu yoroon? Ay xeej ak i jaase ki fital ak yooyu nangam ak nangam. Mu ne ko muslin alayka, yow yaay kii mucc inda rimaahi, ca borom xeec ya. Bàyyi Laay alayhi salaam, Limaamu yërëm leen ngir xolam ba yaa na yërmande ji rëy na ba moo tax Limaamu yónnee sa ñoom ngir wóolu la. Mais gaa ñaa ngay wër ba sonnaloo. Toujours ñu romba fu mu dal. Mënuñu koo gis Yàlla daal mooy kii bàyyi la. Maam Bamba ne ko yow mi nga xam ne da nga mucc ci borom xeec, xéewal yaa ko yor. Kon nag alayka salla, jàmba jàngo, daban wa karam man bika azam ahlanti. Kon ci tënk ci bunte boobu loolu mënuñu ñu daje duñ ci wax. Man day laay su ma ci waxoon yem ci sax ñu sikar ba, ndax dañuy jottali. Ñun yónniwuñu ñu, dañuy jottali waxi Seydina Limaamu. Ñu nekk nag ci guddi gu yéeme, guddi gi dañuy def moom ko mën ne doo xam sax fooy jaar. Non, doo xam fooy jaar. Xoolal boo xoolee démb. Laylal arubati
نادي مسلما.
Laylal aruba.
ليل العروبة.
Waaw.
حلته في رجب ثم المنادي ينادي مسلما.
Laylal
العروبة.
Guddik àjjuma.
Xalatul fi rajab.
Nee na wurus ngalam Seydina Limaamu nee na wàcc na ci weeru rajab bii.
Suma munaadi.
Am luy wax rek.
Yunaadi.
Di xaatu di wax rek.
Musmi albaani.
Ñan lay waxal? Ñi am ak dégg. Mos leen fahm, ñi am ak dégg. Xanaa kon buñ fa yemoon rek, ñi am ak dégg, mos leen fahm. Laylal aruba xal tur fii rajabin summal yunaadi yunaadi. Mais ñan lay waxal? Mu ne mus
كما خير ناس رسولتي ليل الأروقة على الدر في رجب.
Waaw, ñi am ak dégg ñooy ñan? Rajab ñëwaat na de. Te ba muy wàcc ci ki moom rajab tey jii, Kazu Rajab maam ko mën ki ka moom ci rajab bii la woon. Te la wurus bii oote Seydina Limaamu di jawharatu kamaal wàcc ci moom laylal arubati xalla wàcc na durru Seydina Limaamu kaña fii rajab yi.
في رجب إمساك سيدنا الإمام محترم.
Summal
ثم المنادي ينادي.
yunaadi. Yàgg nañ kaa waxal. Loola dafa wàcce rek ñu koy waxal. Mu judd itam watawaala. Mbir yi macha allah.
وساعات ينقد لهم سواء وقهنا.
Summal
ثم المنادي ينادي.
yunaadi. Ñu ngi koy waxal di signaler ku am ak dégg. Est-ce que gars yi am nañu dégg? Ñu ne déet. Maam li baax ña wax ak ñoom ci beneen fànn ne yonneen bi feeñ na ci lébu. Xërëm ya tiit na bay fa boo boroom nga neel ya neexa boo.
Yaa woote diine noo wuyoo.
Boroom ngëneel yi ñu doon critiqué, boroom ngëneel ya neexa boo yi ñu doon critiqué. Mu ne summal
ينادي ينادي مسمع الباب.
yunaadi musmain faim. Bàyyi lay ñëw taxaw fii. Allahu akbar. Gaa yi amuñu sax ak dégg dama defe naa loolu laa jàpp. Wallaahi bàyyi lay ni saamay ni déglu leen ma rasulullah may ndaw saamay ni. Ñu ne foofu la, mu ne déedéet, wax bi continue na. Kon la nga cay jàng mooy ba Abdul Muttalib jàppee ci loxo Abdallahi jëm ci kër Suhra. Wallahi kan lay seeti? Kan la doon xooli? Mu ne jëmm ji nga xam ni Yàlla da ko defal ñaar, zaatil majd wal karam. Dafa am li ñuy tudde tedda ngay martaba, ba pare am tedd ngay jikko. Est-ce que gaañ ñoom ñu ngi bàyyi xel ndax ñu ngi am nañu dégg ci lii waykat bi wax ci maam Coumba Ndoye? Am na lu waykat bi wax ci maam Coumba Ndoye? Àll bi waykat bi xanaa am na lu wax ci maam Coumba Ndoye. Àll kon bàyyi leen ma dem. Bi waykat bi ne waaw.
قد خدرنا معجزاتها ولها مقولة سيم.
Man damay jël benn point rek pour nga bàyyi ko xel si waykat bi nee na Maam Alaaji Maalik neen ca xilaas, góor gi Abdul Mutalib ginnaaw ba maam Abdalaay muccee, nee na dem na ca jànq boobu nga xamante ni bii moo bari tedda ngay Jikko, waaye nag tedd ngay martaba, tedd ngay martaba. Zaatul majdi la wax. Bi ñu nee tedd ngay martaba, Aliou ci boppam dégguma ba tey. Loola boo bëggee xam tedd ngay martaba, mooy la maam Baye lay doon nettali maam Daawuda Ndoye, zaatul majdi. Waaw.
إلى ريادة خمسان ما يقمي فقال إني رأيت البارحة بليل موت امرأة ولية سمم.
Mu ne Abdu Mutalib gannaaw ba mu amee jot doomam ji nga xam ne joxe na sa 100 gëléem, jàpp na ci loxoom di dem seeti jànq boo xam ne day borom tedda ngay martaba. Zaatul majd la wax, loolu mooy tedda ngay martaba. Kon musma il fahim maam bàyyi laay kenn signalé ko démb ci maam Aminata martaba yooyu, waaye xoolal dellu si gi bi ñëwee fii lan la bàyyi laay di signalé ci maam Kumba Ndoye. Mu ne su ma yu xaddis waxtaan
ابن خال
doomi nijaayam maam Daawuda Ndoye
إلى ريادة خمسان
ci tooli xamsaan yi
ما الأمم وقال إني رأيت البارحة بليل
am ci yitte lool. Mu ne ko man Yàlla dafa am lu mu wan ci guddi
موت امرأة ولية سمم
jigéen ju génn àddina ku amub cër ca Yàlla, ku ñoŋ ca Yàlla. Man dama yéemu ci boobu la génn àddina ba mu def ma kéemaan.
حياة بذاك الموت يا عجبا عزيمة الأنوار يا أخي الكرم عزيمة الأنوار
Kooku ay mbiram màgg na. Azimatun amruha zaatil majd musma il fay.
عزيمة الأنوار.
Wallaahi ñoom ñoo way. Wallaahi mu ne wabdu mutalibi min baadu marra ila fatati zahrat mu ne zaatil majdi wal karam. Moom kan lañ doon seeti? Jigéen joo xam ni Yàlla daf ko defal tedda ngay martaba, maanaam martaba man nga ko am, mais tedda ngay martaba. Zaatil majd mam bàyyi laay ni kooku ay mbiram yéeme na. Ana xayar bi zaakal mawt ba sax yaa ajaba, parce que kooku azimatul am. Ba yàgg mu ne wàlli sam nga xam ni wàlli yu mat sëkk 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 jafe na. Xool tedd ngay martaba boobu nga gis ni bariwaa na koo fi dégg mu yor dara ñu topp ci ginnaaw, xëy na benn salaatu la yor. Waaye boo bëggee xam moom Seydina Limaam ak maam Kumba Ndoye ci Seydina Limaam, da ngay dem ci kullal mukaati. Billaahi tallaahi laa yudrik. Nee na lii la jot a wax ci maam Kumba Ndoye nii, nee na asakawul sax, asakalul sax li ñu war a wax. Mais kon kii moo am tedd ngay martaba bu fekkee mus ma il fay. Yéen ñi am ak dégg bàyyi lay ne maay moomul, moo tax dinaay wax ni man laa wax sama gis-gis toujours ma wax bàyyi lay ñëwul di tànn yaay, ñëw di tànn yaay nii déedéet. Kon mbir mi du dëppoo ni mu war a mel. Xam nga lu tax yaa naa woon màkk yenn leer ya ak soluuru bàyyi fa sa yaay, bàyyi fa sa baay. Naawe màkk yenu ay jàmbur bàyyi fa sa yaay, bàyyi fa sa baay. Ah man laa wax de man. Moo tax Bi nga xamante ni bii nee na tedda ngay martaba maam Coumba Ndoye lépp yaa ngi ko doon xam ci, nee na dafa toog rek xalla dur fii rajabin tàmbali rek maam Aadama ne dareet ah marxabana ya rasulallah. Non, yonente yi di ñëw nii, maam Coumba Ndoye toog ñuy ndokkeel ki nekk ci biir bi urusu ngaram bi nekk ci biir. Kii moo rëy martaba. Ba pare martaba bi tedd ngay martaba bi la ñu waxoon ca maam Mariama fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan lil muqinaat Mariama fuqtil muqinaat inda lazina. Sa ndab lii moo gën ci ndab yi ndax kante denc moo tax, waaye xam ngeen ni ndabal maam Coumba Ndoye moo gën ndax waykat bi nee na wa atat xawma bi afdal mimma xamlan xabla Mariama. Moom nga gis martaba yi maam Coumba Ndoye salaatu bu ñu mës a julli ci yonente bi mën na ko maîtriser ko wallaahi. Mais ki nekkoon ci biir am ñu ñëw ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani. Non, moom lañ dikk fii moo rëy martaba. Lan la ñu denc fii? Ayni rahmati rabbani moo nekk fii. Waykat bi ne déglul bu baax su fekkee am nga dégg. Maam bàyyi lay ni boroom cër bu màggale ne maam Daawuda wallaay kii azimatun amra, kii ay mbiram kenn mënu ko yéem, xam lu kenn mënu ko natt. Lu tax? Parce que da ngay xool ni moom ci boppam mi ngi jël allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani dëxëñ fi si biir. Ñu defeen fa leen mu ne wal yaaqutatil mutaxaat, ñu defeen fa leen mu ne alxaitati markazi formal maani kan nurul akwaan mutakawinatil aadami saaxilil xarsi rabbani barqil asta mazunil arba almaaliati li kulli mutaaridin min al buhuri wal awaan. Kii moo rëy am de. Non, ki ñu dugal ki nekk fii kooku fu ñu ko denc kooku bari na martaba. Moo tax mu ne ñu ngi doon seeti koo xamante ni bi xam nga li koy firndeel mooy bi ñuy dox di dem dañ dajeeg soxna suñuy wax Fatima, moo ko doon téere yépp xam bu baax sang bi kañ lay ñëw. Mu gis maam Abdoulaye ne ko ma gis la, yow sa baay 100 gëléem la joxe woon pour nga mucc nii, mën naa la joxaat 100 gëléem yow ñu jàdd ni ci koñ bi rek ñu ànd. Abdoulaye ne ko quand même benn man ma teqali koog sama baay, man ma juyoo ak sama baay ba ca des ñun sax def lu araam dee sax moo gën amal xaraam wala man moo doona li fi nekk kay, li fi nekk mooy kay ñun def lu araam buñ ko naroon def ñu dee sax uute ko moo gën. Moo tax sunu maam Alasaan ak maam Kumba ñoo baax, ñoo baax, ñoo baax. Wallaahi balaa ñuy wax ñoo baax loolu ñoo baax wallaahi. Mu ne ko ñun te ab jullit sax, mu ne ko nit sax li war ci moom mooy dafa war a sàmm deram, sàmm diineem. Kee mën a tontu ndax ñoo baax. Romba ndox soxna soosu di seeti ki nga xamante ni bii dama ni dafa am tedd ngay martaba ay ni rahmati rabbi yërmande mu doxañ ko fii. Moo tax in lam yakun illa dayna fataal
إن لم يكن إلا بيتا فتعرف إمام.
Moo tax yërmande ja, yërmande ja su amul sax ku mu teral dana ni limaamu te nee naa tedd ngay martaba bokk na ci Seydina Limaamu Yàlla ak ñeme yónni ak maam Alassane ak maam Coumba Ndoye ko dul Yàlla maam Alassane maam Coumba Ndoye ñeme yónni Seydina Limaamu moo bari tedd ngay martaba. Limaamu mu ne ko doxal nii mu seet gan indil ma ku yónni Seydina Limaamu may yow bari nga martaba muus ma il fay ndax am nga dégg. Moo tax way yi dañu koy woy démb, mais fii ngay gise ni Limaam Maalik mel ni xiin waa nga xiine fa penk mais taw jàmm la. Waaye pour nga xam kan mooy maam Coumba Ndoye, mu ne bi nga xamante ni bii yërmande ji Ay ni rahmat rabbaani. Ba pare l'éducateur. Lëndëm gii ku fi génnee leer gii man ngaa yar. Fii lëndëm gàddaay na, keroog la janta fenk biir ay ni rabbaani. Te jàngul, bindul, gisee su ko ki téere. Te xoolal ñi yor téere yi sax ba jàng li bàyyi lay man mënuñu ko ba doon mujj wëlbati ko di laay laay di roy
bàyyi laay
mës na di de. Man Imaam Asan Laay, baayu baay Libaas Laay, am nga ndam
ci soodaan. La ilaha illa.
Mu ne zaatil majdi, ñëwaguma ci tedd nga jële. Xam naa sax damay tënk nii rek sax joxe, ndax dañ ñëwoon rek nañ ko gàttal. Nee naa la maam Coumba Ndoye, wallaay li nekk ci moom bari na balaa ñuy wax. Te gis nga dafa yéeme ay mbiram, ndax moom nettali nañ ñu ne bi ñuy seetante, ndax xam nga mbooloo bu ñu àndee moom réeroo mën na am. Wax dëgg Yàlla, ñun sax bu ñu àndee ay jàng nii dem ay jàng idi bu jàngee dese nooy def, waaw ana diw di seet diw, ah waaw seet boobu la bàyyi lay doon seet, mais yéen a àndoo. Ma ni maam bàyyi lay mënul naawe ma yenu leer ya, yenu ruu ya, bàyyi fa yaayam, bàyyi fa baayam. Waaye bi ñu ñëwee nag mbooloo mi, faw nga seet, faw nga seet, faw nga seet, seet boobu la doon seet, mais ñoo àndoon. Gàddu Ababacar indi, gàddu Omar, mag ñi ñëpp ñu ngi nii, gàddu leer yi, leer yi mooy yonente yi. Naawul mag yenu leer yi mooy yonente yi. Mag ñi da nga daan gis kuy taxaw fii, maam Ibrahima mel comme na ba yàgg man ma ne sama loxo bi day wuute ba loxo bi tabax kaaba. Maam Mali Mbay dox ba yàgg daal di def nii, defaat nii, ne ko bañ libaas bañ nga ku la nga ñëpp ñëw dafa reer, ñu naan mu doon nit ko weex, ñu jàppati daal di def nii ba yàgg mu ne xanaa xamul leen ni man maa yonent Yàlla sooy. Wallahi ak yatam wa te la dóoroon yat bi bàyyi Jibril Njaay, bàyyi Lami Njaay, noonu la ko sole way te ka ko dóor bàyyi Jibril Njaay xëm, ñu ne ko yow kii gaañ na la de, mu ximmali ko daal ni man yëguma dara de. Mu ne way wii ne ku ko way te saw jant Jibril Njaay kay way. Naa yu màkk yenu leer ñoo xam ne fekkantewu leen woon sax jamono, yenu ruu yi. Waaw, léegi bàyyi fa sa yaay, bàyyi fa sa baay. Te ku ne xam na ni mas na ànd ak soxna ay si bés dox ba yàgg mu ne ko ma ñëw, yéeg di jooy, tunda bi yéeg yéeg di jooy ba yàgg muy wàccaat muy ree. Ko waaw man danga may jaaxal, yaa ngi yéeg di jooy wàcc di ree. Mu ne waaw dama dem ñaan Yàlla mu indil ma samay waajur ñu seede ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan. Waaw, ku bëggoon loolu dana bàyyi waajur fa du ko indiwaat fii. Ñu defee ne fa la yem, mais li nekkoon fii trésor bi, trésor bi ne mais ci kër ki gàdd trésor boobu am, kooko bari martaba, kooku moo bari martaba. Yàlla def mu ne wal yaquutatil mutaxaqqiq. Nee na bu ngeen di seet urus dëgg-dëgg luy urus ni jamaa xeer la, béton xeer la, waaye boo fekkee jamaa ak benn xeeru béton xeeru jamaa, defe naa di nga tànn jamaa. Xam nga lu koy wane mooy xeer bi melaxul, mais jamaa bi day melax. Bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam, mag ñi nee na lu mu lëndëm lëndëm la bu daan dox nii amul torche. Wa jabinun lahu yalma misla barqil muwassala te mata tabassama saaluhu yatala'la'a ka barqin atifin fii duja zulmi munzila. Buy dox ci guddi gi day mel ni lumineuse. Mu ne urusu ngalam gi nii lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, ay lamp amul woon, su bàyyi lay réewe day gis sàkkar Yàlla bi ci kaw ak bi ci suuf. Moo tax wax naa benn waaye ma ne ko gis nga lépp lu ñu waxoon si yonente bi, bàyyi laay leen bu ngeen ko gisul ci man bàyyi leen ma. Ñu ne ci nan ma ne ñee dañ ne salloo ya ahlal kamaal ala nabi baahi jamal man awa kullal maal xadruhu ma zala al salloo ya ibadallah alayhi sallama wal Mustafa xayrul baraya mukammala. Am de julli julli ñu ne kii ki mu gis nu mu mel.
Sallu ya ahlal kamal annabi bahi shamal man awaa kullal maal, parce que xatruhu ma zal, xatruhu nag aali mufassal daiman saami mukarram jaauhu jaaun muazzam. Mu ne wajhuhu faaxal ilaal. Mag mi ne ki ma gis fihim lahu wajhun dawrun misla badrin mudawwarun wa jabinun lahu yalma misla barqin muwassal.
سلام جميلة لنبينا
Damay wax, dañuy wax ni dafay borom tey, dañuy wax Maam Coumba Ndoye day tedda ngay martaba. Nee naa doon na yem rek ci bu kii ñeme ne Limaamu yónni Maam Alassane, yónni Limaamu, Limaamu demal ca àll ba nga daggal ma nangam ak nangam. Ñii ñoo am martaba yi, ñoo am tedd ngay martaba. Ku dul kooku ñeme, kan moo ñeme yónni seen Limaamu ay lay alayhi salaam? Kenn ñeme ko, bal kenn ñeme ko woon sax. Wallaahi, ku mu xool nga sëgg. Ah, bëti daggu bëtam bokkul ak sunu bos. Wallaahi azim, la cay weex tàll, la cay ñuul kukk la, day mel ni ñuul bii dafa xaw a génn. Wallaahi azim, yéen ñi dafa sëq un nez ak yooyu. Waaw, bakkan bi dañ wax ni moo gën a rafet weer wuy doog a feeñ. Faa xamee naan ila wallaahi yemu ca moom Seydina Limaamu, tus bi daf ko judduwaale, mais mu mel lu ñuy or. Moo tax kenn daawul doyal ci moom. Mag ñi nee nañu boo toogee ak Seydina Limaam waxul, dafa toog rek waxul, nee na bu jant bi jàll doo ko yëg. Ma ni kooku moo am fu mu nekkoon. Kii moo tedd martaba am ku mën ba pare. Ñii way nañ ko léegi: bushra lana maxsaral islam anna lana min al kiramati. Ci tedd nga moom Seydina Limaam kunna dañu nekk akramal umam. Ñaata ci milliard tey ñoo am tedd nga ci barkeb Seydina Limaamu boobu? Waaw, kon fi mu nekkoon, am na ay Maliens yu ci am, ay Guinéen am nañ ci tedd nga, ay Arab am nañ ci, ay Japonais, xeet bu ne am na ci. Ngir lan? Bi akrami rusuli kunna akrama. Kon kan mooy Maam Coumba Ndoye? Am de yemu ca. Moo tax gis nga jawhar bi dañ koy bàyyi xel. Bi mu waxee loolu saaxibil xarxi rabbaani mu ne barfil asnax mazunil arba maali ati li kulli mutaaridin min al buhuuri wal awaa. Ki mën a def ci dënni yonente yi, mën a def ci dënni wàll yi, mooy melax boo wuy gëf toj niir wi, ndox mi sotto. Ndax parce que mutakawwinatul aadami bi fi dana fekk fu dara nekkul mu nekkal fa dara, parce que ko jug aadama. Mais li ci gën a yéeme mooy day fekk yonent mu def ci moom, fekk wàllu almaali ati li kulli mutaaridin min al buhuuri wal awaa moo nekkoon fii. Ku ñëw rek ndokkeel ko, yonent yi di ñëw di ko ndokkeel naan kaan bégaloo bégaloo nday Aminata yaa ëmb xayaarul alamin, bégaloo bégaloo maam Kumba Ndoye yaa ëmb xayaarul alamin. Comme loolu am na nag, ñu ne tanabbahu anna nuura xatmi laylakumu fii xiimati min atxari. Waaye kii moo teddi martaba.
Seen maam tanabbahu.
Yeewu leen.
Ana nuura.
Ndax leer gi nga xam ne
xad laylakum
ginnaawam keneen dootu fi ñëw ci guddi tey gii.
Qad xalla fiihi.
Yàlla wàccee na ko ci biir boo xam ne
min athari
xiyam moo gën a laab ci biir yëpp. Ne kii moo tedd martaba, ñépp a ngi fi, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Yàlla na ko Yàlla fay, wallaahi. Moo tax Seydina Limaamu ci moom ngay xamee kan mooy Maam Coumba Ndoye. Te olof sax daf ko wax, dafa ne la yooyu jeeg ci kër bu doom ya màggee àttale. Kenn ku ci nekk ci réew mi, kenn ku ci nekk ci réew mi, sa doom bi mu jógee am na lu mu wax.
La yooyu jeeg ci kër, waaye bu doom yi màggee àtte leen. Yaa fi gën, yaa fi gën, yaa fi gën. Ñu ne la yooyu jeeg daal ci kër, bu doom yi màggee àtte leen. Am de, ndax ku ne dañ ne yaa fi gën. Ah, loolu lañu wax réew mi de, ku ne yaa fi gën, ñii ñeen kee fi gën, ñi ne ñu ne en tout cas la yooyu jeeg ci kër, bu doom yi màggee àtte leen. Ñu samp ndënd li tudd jawharatu kamaal, tudd salaatul faati ak yeneen salaatu, bàyyi lee rek nga cey gis mu cay wëndeel. Loo ko ci solal mu jot ko. La yooyu jeeg ci kër, bu doom ya màggee àtte leen. Ba sax ku ca nekk yow ca doom ya, yaa ngay jël way woowu wala julli googu di ko julli ci doom yi ku mën rëy ci. Wallaahi. Moo tax yenn mag wax na wa innaka la ala, wa innaka la ala, wa innaka la ala xuluqin azim. Lii ñu fi wax lii, rahmati rabbanit, saaxibil xarsi rabbani, barxil asta, majori alba, maali ati li kulli mutaarid min al buxur wal awaan, wallaahi nun wal xalam maa yasturun, maa anta bi ni'mati rabbika mooy. Ndax Yàlla li mu la dencal man Yàlla da ko woon ba pare. Moo tax du ko def loo. Buur Yàlla woo na ko pey ba, bu dootul moom du fa jaar, boole mindee yi la ca gën, moom ma doo ko déglu. Kon tedda ngay martaba maam Coumba Ndoye. Moo tax maam Baye lay maam Daawuda, man day damay yéemu ci génn àddina ko. Maam Coumba Ndoye génn àddina, mu ne bu ñu xamoon ne ki may wax Coumba Ndoye la, ndax àllaaxira bu amee jàmm Kumba demul. Kii moo tedd martaba maam Baye la. Moo tax bi ñuy xooleen di seetaan, dem na ba bu kee di napp kii di togg, ñoom noonu lañ doon seetante. Looloo tax ñu gisee. Wallaahi, ndax ñun lu ñu wax rek dañ ko leerlu ba mu leer. Ci ay waxin lañu gisee. Su kii sàbbaale, kële sàbbaal, leer gaa ngi ci diggante bi rek, comme niñ koy wax. Subhaana rabbal azim, ala wa xasbuna. Kii tontu ne subhaana rabbiyal ala, ala wa. Ki nekk ci digg bi ne ala, ala, ala. Mbir mi daw, ñuy seetante rek. Te leen nga fële ca tongoor, kii ngi fii ci gàpp. Su toogee ba yàgg rek, leer gi jolli. Subhaana rabbiyal ala, ala wa hasbuna. Fekk dégg am ko tontu. Subhaana rabbiyal ala, ala wa. Leer gi tontu. Ala, ala, ala. Zaatil majd. Borom tedd ngay martaba. Wallaahi. Nga demaat mu indi wal karam. Tedd ngay jikko. Mag ñëpp d'accord nañ fi. Wala raddat saa'ila xaqan li naasihatin marjuun xayruha mahmuun sharrihi. Ku ñu mucc ci ayam la. Kon tedd ngay jikko ngoo. Te nga demaat ci tedd ngay martaba. Mu ne annal faraida fardallahi xaaliruha kazalika sunnatu xayri kulli. Moo tax ba ka rab yi di way sa maam Seydi ne rab yi dama bëggoon ngeen gërëma ma soxna sii. Rab yi taxaw, ñii def nii ñu taxaw, am ñu taxaw ci kaw garab yi ñu ne jërëjëfe maam Kumba yaaram bee yaay maam Libaas sangu ña. Ñi nekk ci suuf ne yaa fi gën a baax, yaa fi gën a baax, mu ñuy jariñoo ba ñépp am. Wallaahi.
Jërëjëf maam, jërëjëf. Kumba yaaram bee, jërëjëf.
Dama bëgg ngeen gërëmal wallaahi. Ki dëkkoon seen ëtt, soxna am si. Déedéet, kale ki dëkkoon ko ñoom du ci am, dëkkoon ci kër Birane Fatim, maam Fatim. Tamsir mi fekk nag man la Tamsir mi Jean Issa. Ma ñëw, mu ne ma mbay wallaay, mu ne ma day sa maam Seydi daa ma sa wax rab yi dañu way, dañu gërëm maam Coumba Ndoye. Ma ne ma waaye bu ma enregistré ndax xel ni nangam ak nangam, comme man maa ngi yor caméra bu kii bi, ma def ni rek filmé, mais xamul ne maa ngi koy filmé. Mu nekk ni ma ne bi maam Seydi dama bëgg ngeen gërëmal ma maam Coumba Ndoye rab yi. Am na ci way yoo xam ne bëgguma ko way ndax soo ko way dañ koy def fowukaay. Xaj bi mu ñëwee comme dafa ne xëw xëw xëw, ñëpp ne teg, mu ne ku xamul xamul ba ñu jóg xamul di la utal maas. Xaj loolu la wax. Wallaahi. Ginaar jóg ne ko kërikoo, sabuma ngir jël, dama bëgg sab si ki tax ñu am njël. Noonu lañ ko toppantee benn benn, mais li nga xamante ni moom lañ defoon ñoom, ñii dañu taxaw ni ñi nekk ci suuf, mu ne ñu ne jërëjëfe Maam Kumba yaaram yaay maam sang sangu jamono. Ba yàgg am beneen rab bu génn ne ko ñii jur yónneen ñee doo si maasoo kenn, yaay wàllu yoo sëriñ maa doon wax. Am ci beneen bu ñëw. Wallaahi. Ndax léeg-léeg am na lu nit ñi dañ koy jël di ko def fowukaay, moo tax du ma ko wax ci may junj rek. Am si bu ñëwati, ñoom noonu lañ ko toppale. Wallaahi. Am Fatim, wallaahi ku dee yàgg sa bàmmeel moo ma ko nettali boppam. Man nee naa lu may wax rek ma koy dégg nit mu nettali ma ko, lu ma xamul question sax su ma toogee tey ba ñu posé ma question xamuma ko, dama naan laal dinaa ko laajte. Ñu ngi nii ay man dama naan dinaa ko laajte. Man lu ma wóor àddina bi jaru ko, du ma dugg ci lu ma wóor, lu may wax nag wóor na ma. Am Fatim wallahi asim mu ne ma mbay mu tax way wu yéeme la ba yàgg am ku ñëw li ñu waxaat ni mu ne guddi ga yonent riñaane Makkata la maam Kumba Ndoye tàggu àddina. Rajab. Wallaahi. Nee na ñi ci suuf moom seen aw leen rek. Yaa fi gën a baax, yaa fi jëfe mbaax, bu nuy jariñoo ba ñépp am baax.
Yaa fi jëfe mbaax,
yaa fi jëfe
mbaax,
bu nuy jariñoo. Kon nag
كانت سخيتها
tab ga woon ca moom, tab ga woon ca moom.
أيضا تشاهدها
Day lu amul seede baaxul, am na ñu ko seede.
أهل البلاد.
Ñi dëkkoon ak moom.
لهم في النسب.
Ngir jëfin wu rafet bi maam Kumba doon jëfante digganteem ak nit ñi.
لا تمنع.
Masta tere.
Sinaati nisaay gana.
Jëfandikoo waay yi nga xam ne jigéen ñi soxla nañ ko ak niki noonu.
Tu'iinuhunna.
Daan na leen dimbali.
Bi husnil xayri.
Te di leen digal ak yiw.
Wa
ak baax.
Umu Saaliyaatun ismuhaa Kumba Ndooy.
Yaayi Baay Laay ku sell la, Maam Kumba Ndoy la tudd. Kumba nag Coumba, nga dëpp ko mooy abba, ba bi abba. Am na ñu fi abba Aminata, am na ñu abba Mariama, am na ñu abba. Mu ne moom Maam Kumba Ndoy abba. Ñu ne waaw, Mouc mukk.
Xanna xibala bi jagatan niyami.
Abba mu ne mukk moom la.
Umu Saaliyaatun ismuhaa Kumba Ndooy.
Nee na moom Maam Kumba Ndoy la tudd.
Xad la xibala.
Am na dàkkantal.
Bi jagatan niyami.
Koo xamante ni bii da daan jagat jagatee ay tedd nga ki teraanga, waaye am na ñeneen ñu wax ni da daan fekk lu jagul mu jagal.
Li kasirati alinaaw.
Da daan bari xéewal goo xamante ni bii.
Tukrimuha.
Daan na ko terale.
Ala diyaabi.
Gan yi.
Bi ilayhi.
Gan goo mënti doon.
Ya karami.
Yow ku tedde.
Sama tabaaxatan.
Ku ñeme woon am togg la.
Li duyuufi.
Ñeel gan yi.
Kaanoo.
Ñoom daal.
Qad nazaloo.
Saa yu ñu ñëwee.
Fii qaryati.
Ci dëkk bi.
Suma jiiraan.
Ak dëkkandoo yi.
Ilaa waami.
Amul def def la. Xanaa kon dama doon wax ci ñaari, wallaay way yu gudd la. Doon wax ci ñaari bay, ñaar yooyu rek mooy tedda ngay martaba ak tedda ngay jikko. Waaye dafa ni ndax am nga ak dégg musmail fahim. Maam Amina doo dégg ñu wax benn martaba ci moom, dañ naan mooy yaay yonent bi rek, waaye bàyyi lay dafa ñëw fi ne ana xayaar, dama yiim ci ay mbiram, azimatul amr. Yow gis nga, te gis nga sunu maam Daawuda, defe naa loolu sax ñoom tonton Pape ñoom gën a xam. Xam nga léeg-léeg man damay toog léeg-léeg di xool ay mbir di ko gëstu. Ñuy waxtaan bés ma kenn mu ne di jaay ca dem sa mbaar ma toog, waa mbaar ma naan ko doo fi toog, ba jël limaamu door a toog, sa doom ju baax ci jëm di jaay ja moo dem sa mbaar ma toog. Waaw, moom léegi nag mën nañ waxaat ni jarbaat ba dem sa mbaar ma toog. Ah, maam bay lay di jaay maam ku ma doy di jaay maam góor bi ndoy, maam bay lay daa yéeme. Di jaay ji dem sa mbaar ma toog, léegi nag jarbaat ba dem sa mbaar ma toog, waa mbaar ma naan ko doo fi toog, fajil sa ndijaay. Te wallaay noonu lay demee. Li ma bëgg a wax mooy dafa bokk ak ñëpp. Moo tax ñoom nii Ibnu xaali doomi nijaayam, waaye tey jii day lan lay doon ab sëtam. Maam Daawuda Ndooy sëtëb Seydina Limaamu la. Gis nga mbiri bàyyi lay Yàlla foofu mu jox ko kilifteef. Man beneen côté bi laay xool, ndax moom day ko Yàlla di jox kilifteef fu nekk. Am na fu bu ngeen fa demee rek day doon sa kilif. Te fii buñ fa jaaree bàyyi lay nag mooy doon kilifa. Maa Abdul Mutalib sax teg na ko ci gëléem, takkali ci ginnaaw, dawal gëléem gi bañ, mu dawal dawal gëléem gi bañ, mu seet lan la, du dara, ndax dafa paan, gëléem gi paanu, mu xool nang ba nangam, xel mi yedd ko, mu jël ko teg ko ci kanam gëléem gi daw la dem, kenn du ko jiitu. Kon Yàlla na Yàlla fayal maam ko mu wallaahi te dangay martaba bi mën ñu ko sax jeexal. Moo tax nag ñu ngi koy tëj ci allahumma salli ala talatil xaq lil xaq kanzil azam ifaadati nga dem song beneen bi ñu xëcc, mu ne allahumma salli wa sallim ala sayyidil kaamil Muhammadin faatihil xaatim door anwaar. Kon nag lii ñuy coow, sang bii ñuy wax dafa am bu ko Yàlla dencoon, kooku moo tedd martaba, kooku moo tedd. Moo tax Yàlla na ko Yàlla fayal. Maam Coumba Ndoye, macha Allah. Xëy na ku am na mag mu koy nettali Tëngéej, seen kër lañ ko taala. Mu ne gis nga boo gisee soxna boo jur ak ñu mu ne boo gisee soxna ak yëngu yi muy làkk ba mu waxtani ka nag na sikkar ba mu sikkar am na ni gaa yooyu nangam ak nangam. Mais moom li ko ci yéem li ma ci def mu ne musóor gi ni mu muuroo, mu ne jigéen ñi àddina bépp bu dajaloo di ko def mënuñu ko. Mu ne mosoo gis musóor ba mu ne ak ñuulaay ba mu ne ñuulaay seen naa maam bàyyi laay daf ko ñuul kukk. Wallaahi xam nga bàyyi laay li tax mu ñëw cette fois ci ñuul dafa am lu doon jàngale te Yàlla mën na lu bàyyi laay moom gënoon a ñuul, dafa ñuul kukk alayhi salaatu wasalaam. Waaye bu toogee ko xees rek kooku seen ndax nag wa fii jaa'ihi tuuti maari bàyyi ne kenn du toog ko moo tax ñi am xel lu ñuy def dañuy toog dina jàkkaarloo. Yàlla na Yàlla fay.
Sama Muhammad Idrissa Samame li taxsisi fawqa xusuusi maziyatu.
Li taxsiisi.
Li taxsisi.
Sedd bi mu sedd.
Fawqa xusuusi.
Daa tiim képp ku sedd.
Maziyatu.
Gën kaa yëkkati.
Sanatu ilayha.
Di nga xam ne lii kat.
Xismatun azaliya.
Sedd la boo xamante bi ko Yàlla sedd dara amul.
Ma fi sama makaanatu.
Dara amul. Moo tax benn waykat ne kon xif wastamix dikraman anwaaruhu lamaat fi kainaat ka shamsi fi samaai talaat wasqa li matxi nabi jalla xaaliqu lawlaahu lawlaahu lawlaahu. Moo tax mu ne kon da ngay xam ne ni xismatu azaliyatu la bi muy am di fi nekk Yàlla di ko jox mu mel ni mu mel booba dara amul te walaw laaka laa xalqan fi mulki ilaahina jara xadruhu fi kainaati muhammada. Kon nag natu ilayha xismatun azaliyatu kon makaan tubu.
Def leen ni dama jël maam yaay makaanatu.
Ak cëram.
Makaanatu.
Ak cëram.
Aliyatu.
Fil mursalin.
Fi mursalina.
Te ñen yónni.
Aliyatu.
Moo ne seen kanam.
Inaaratu.
Ab cëram.
Xisa.
Ak li ko Yàlla defal.
Axlan.
Dafa kawe.
Zakiyatu.
Te kenn mënu kaa nëbb.
Kenn du seen moom. Lawlaa lawlaa lawlaa. Xanaa gaari na seen di nelaw lawlaa lawlaa mënuuna seen maam lawlaa lawlaa lawlaa. Ma kanat al afaq qad luzimat.
Fii ku ci nekk ba am place boo toog ay tax Yàlla amal place boobu ba nga toog ko mën a tëj sa bopp jëm ci Seydina Limaamu, waaye bu doon a bàyyi lay place boobu am.
Sama nabiyuna alaami anaayi falaa muhamada fi jaqi wala ne kuy seen maam ngeen di yónnee.
Nee na afaada
nada Faydan wa amala saadata fa saasa bizaaka alxalq liina wa shiddatan fa yaa xabada minhu liman shaa umdatan kenn seen maam.
faydan. fa bizaaka fa yaa xabada Yàlla ne makaanatuhu fil mursalin.
Makaanatuhu fil mursalina aliyatu.
Ku Seydina Isaa di xool su bàyyi lay masaan julli ba ni maam Seydi ne looloo waral ñëpp di ko def. Maam Seydi mu ne Seydina leer di ko def nii di def nii Seydina mag ñenn ko mos a dégg ne maam li ma xam laay leeral yi ñoo raw
jant bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.